Dalla Ngabou TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina Muhammadin almakin wa ala alihi wa asxaabihi alladina saalu ddin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhaanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Mbokki jullit yi, gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci xayrul mursalina sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel te di leen balu xaq. Gannaaw bi nu ñaanalee sunu kilifa gi Cheikh Muhammadul Muntaxa, ayyadahu llahu bi nasrihi bi jaahi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi fas yéene dellu si ci kàttanug Yàlla ak ndimbalam ci fàttali yiñ baaxoo amal aljuma ju jot ci waxtu wi, di fàttali sunu bopp, di leen fàttali njàngaleem lislaam ni ko sun Boroom digale woon sallallahu alayhi wa sallam: wa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Ne ko na ngay fàttali jullit ñi, ndax fàttali day jariñ aji gëm. Jullit dana bëgg lu baax lool, am yéene jëf ko, waaye fàtte day tax du ko mën a def. Ku defuñ ko fàttalee rek mu gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu. Kon bayaanu tey bi daanaka rek dañ koy jëme ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko ak njëriñ yi ca nekk ak dayo bi sunu Boroom jox roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ne Boroom bi dafa wax ci Alquraanul Karim ne wutal naa leen royuwaay bu rafet, na ngeen ko roy, te kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku gëm Yàlla, gëm bis penc, danga ko roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir. Sun Boroom it wax ne su ngeen bëggee Yàlla, roy leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, topp ko. Su ngeen ko defee, Yàlla bëgg leen, jéggal leen seeni bakkaar. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allahu wa yaxfir lakum zunubakum. Loolu moom la nit ñi baax ñépp xamoon fi Yàlla teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak roy ko, dayoo bi mu ko jox ak ni mu gën a gaaw a mayee jaam bi ngërëmul Yàlla ak cofeelam. Moo tax nit ñu baax ñépp dawoon songu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di ko tagg, di ko bëgg. Rawatina nag Seexul Xadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, dafa waxoon ne ay jaamu Yàllam yépp mi ngi ko teg ci kaw roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Banaytu taati bil itbaa'i. Waxoon na it ne yaakaar aljanna ju ànd toog roy yonent bi, nee na loolu de ay woru la. Rajaau jannatin bila taatin bi sunnatil maahi xururun yaati.
Moo tax daana wax sax ne yow mi am xel, bàyyi lépp loo xam ne day jeex. Luy jeex nag mooy ñàkk a roy yonent bi, te nga sàkku loo li nga xam ne du jeex mukk, mooy li lay may ngërëmul Yàlla, te loolu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha nabiilu da ma yanfadu wabqi munan fi abadin la tanfadu mulaasiman sunnata xayri rusuli alayhi xayru salawaatil mursili. Nee na roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax jaam bi mucc tey ak ëllëg. Wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax jaam bi tàbbi ci kàmbug musiba, mooy tax jaam bi du mucc tey, du mucc ëllëg. Is fi ittibaa'iha takunu saalima wa fi ixtilaafiha takunu zaalima. Nee na ki am xel dëgg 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 day xool di settantel ba gis fi yonent bi tegoon tànkam, mu jël tànkam teg ko ca. Su ko defee nag yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam, si sëriñ bi dafay wax ne bi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama xaqaiduhu wa aqwaluhu wa afxaaluhu wa axlaaquhu mutawajjihatun ila llahi wa mutawajjihatun lam yakun fiha wala yakunu fiha misqaalu zarra sharran, wa lidalika qaala allahu taala: laa tattabiu xutuwaati shaytaan, inna shaytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwa. Alshaytaanu yahidukum alfaqra wa yaamurukum bilfahshaayi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem ay waxam, mboolem ay jëfam ak ay jikkoom yépp lu rafet la, lu sell la, lu Yàlla gërëm la. Amu ci dara lu ci jaxasoo, lu ci dugg lu baaxul. Ay waxam lépp dafa baax, ay jëfam yépp dafa sell, dafa baax. Jikkoom it, jikkoom yépp la Yàlla gërëm. Mooy lépp lu di makaarimul axlaaq rek làmboo na ko. Moo tax sax sun boroom taggee woon ko jikko, wa innaka la ala xuluqin azimin. Yàlla ba mu koy tagg ci jikko la ko tagg. Giiñ naa ne yaa ngi ci njobaxtani jikko yu rafet ya. Moo tax Sëriñ Tuubaa nee na: bidaayatul maahi nihayatul xiyaari, faddalahu ala alwarasul ixtiyaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nee na gaa ñu baax ñu tedd ñi tànne fi sun borom yi, fa ñu yem ci kawe, ci kaweeg jikko, fa la yonent bi tàmbalee. Bidaayatul maahi nihayatul xiyaar. Kooku nag kon roy ko day lu war, day farata, loo xam ne mooy tax nga jubóog sa borom, looy tax, loo xam ne mooy tax nga am ngërëmul Yàlla, mooy tax sax nga dugg aljanna, roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi nee na aljanna kat yonent bee tax Yàlla bind ko. Kon loolu bokk na ci li ñu sëriñ bi doon jàngal. Mu ni nag mu indi aaya alquran ji sunu boroom doon wax ci suuratu Nuur ni: yaa ayuha alladina amanu laa tattabihu xutuwaati shaytaan. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp yoon yi seytaane xotti, bu leen ko topp. Seytaane moom lim gën a bañ mooy kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kookoo ko jaaxal. Nee na tamit na ngeen xam ne seytaane mooy seenub noon. Inna seytaana lakum aduwwun fattaxisu aduwwa. Seen noon dëgg dëgg dëgg, yéen jullit ñi, mooy seytaane. Na ngeen ko jàppee muy seenub noon, ndax seytaane yahidukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaay. Seytaane boo jëlee sa alal bëgg koo def ci lu baax, danaan la: ah, sa alal ji boo ko ci defee day jeex, te bu jeexee dootoo am. Boo jëlee sa alal ji def ko ci lu baax lii nga bëgg a def, tabax jàkk wala daar wala dimbale way ñàkk ñi wala dimbale sa mbokk, mu ne: ah, boo ko defee sa alal ji day wàññeeku de.
Boo koy def day wàññeeku, bu yàggee day jeex, te bu jeexee dootoo am, te kenn dootu la dimbale, kenn du la dimbale. Mooy yahidukumul faqra. Seytaane moom kuy def lu baax lay bañ. Wa yaamurukum bil fahsaa'i, daf lay digal nag naan la sa alal ji dimbale ci ñi nga xam ne ñoo ne ci ay fo, ay caaxaan, dépassé ko. Wa yaamurukum bil fahsaa'i. Kon loolu moom la sëriñ bi dañuy bàyyiloo xel, ndax ñaar ñoo fi nekk, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuréelam, seytaane ak kuréelam. Mooy xisbullahi ak xisbu seytaan. Xisbullahi humul muflihuun, xisbu seytaani humul xaasiruun. Kon loolu bokk na ci li njàngalem sëriñ bi ci bàyyi xel gim ñuy bàyyiloo xel ci ñu jël suñ tànk teg ko ci sunna, di roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp, ngir moom kat lenn rekk la bëgg, mooy ñun ñëpp ñu am ak saada, mooy ñu am ak texe. Doon na waxi ne arsala rabbu naasi xayra naasi ila naasi. Yàlla mi boroom nit ñi, rabbu naasi, moo yónni ki gën ci nit ñi, ci nit ñépp la ko yónni nag. Arsala rabbu naasi xayra naasi ila naasi. Kon bokk na ci lim ñu daan digalit moom Seexul Xadiim ci leetar yooyu mu daan bind, wax ne bismillahi rahmaani rahim, alif laam miim, dalika alkitaabu, muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di ne wa ma muhammadun illa rasulun, man yutii rasula faqad ataa Allah. Daal cay teg ne xaqaiduhu wa aqwaluhu wa afxaaluhu kulluha saalihun wa muslihun, wa ibadatuhu sallallahu alayhi wa sallam li yudxila aljanna, li anna aljannata xuliqat li ajlih, wa naaru kadalika, wa lahu nuuraani, nuuru jalbin wa nuuru salbin wa nuuru dafxin, wa nuuru jalbin jalaba ahibaahu ila aljannati allati wu'ida almuttaquun, wa nuuru dafxihi dafaxa aadaauhu ila annaari allati waquuduha annaas walhijaara. Sëriñ bi nee na Alquran mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Sayyidatuna Aïsa mos nañ koo laaj lan moo doon jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni kaana xuluquhul qur'aanu, jikkoom moo doon alquran. Mboolem lu alquran digle yonent bi moo ca man, mosu caa bàyyi dara, waaye lu alquran tere it mosu koo def. Kon kaana xuluqul qur'aan, te ab jullit kat noonu rek la war a mel. Moom la Sëñ Tuubaa doon wax ca Masaalikul Jinaan, nee na na nga xool ci alquran, lépp lu ci Yàlla digle nga def ca la nga man, lépp lu ci Yàlla tere nga fexe koo bàyyi, nga bàyyi ko. Waaye jépp jikko joo xam ne Yàlla dafa am aw gaay wu mu ko taggee ci alquran, nga jéem a jikkoo jikkoo joojee. Jépp jikko joo xam ne Yàlla da ko ŋàññee aw gaay ci alquran, nga moytu jikko joojee. Kon loolu bokk na ci li ñu sëriñ bi doon digal. Kon day mel ni daal bu ñu delloo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa, dañuy doon ay jullit xàqan yu dëggu te dëggal, yu sell, yu am ngërëmul Yàlla, jubóog Yàlla, yu baax, comme moom ni mu ko doonee. Doonte moom kenn mënu koo séenit, la ko Sëriñ Fallilu waxoon, roy ko moom dana tax nga raw sag maas, du tax na nga seen poussière am, waaye dana tax nga raw sag maas. Mu wax ne man yutihi rasula faqad ataa Allah, loolu ay alquran la. Ku topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga topp. Gis nga, Yàlla dafa jël topp gi ñu koy topp dugal ko ci topp yonent bi, nga xam ne boo toppee yonent bi rek topp nga Yàlla. Man yutihi rasula faqad ataa Allah. Mu ni ndax yonent bi kat pas-pasam, xaqaiduhu, muy pas-pasam, muy xaqiidaam, ngëmam ak ay jëfam, dan jëf ak ay waxam, waxoon na ko, da ko feddliwaat, ak mboolem ay axlaaqam, lépp dafa dëppoog li Yàlla bëgg. Moo tax mu ni kulluha saalihun, lépp dafa baax, wa muslihun, tey baaxal. Kon boo royee yonent bi ci wax, bu yàggee nga baax, waaye doo cee yem, da ngay baaxale, da ngay defaru bay defare. Boo ko royee ci jëf noonu, da ngay dem ba baax, waaye doo ca yem, da ngay Baax ba noppi de baaxale. Moo tax mu ni saalihun muslihun, def naa loolu roy tagge woon na ko ca muqaddamatul amdaax, ca muqaddamatul amdaax. Saalihun muslihun najiyun qaribun daakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun. Gis nga, saalihun wa huwa muslihun. Mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem ay xibaadaatam yépp da koo defee ni ko borom bi bëggee, moo tax mu am ca ngërëmul Yàlla. Moo tax it nag ñu war koo roy. Wa xibaadatuhu sallallahu alayhi wa sallam. Nee na it roy ko mooy tax a tàbbi aljanna, li yudxilal jannata. Ñu ne ko lu tax sëriñ bi? Mu ne li anna al jannata xuliqat li ajli, ndax aljanna Yàlla da koo sàkk ngir yonent bi, yonent bee tax Yàlla sàkk ko. Wa naaru kazalika, sawara it yonent bee tax Yàlla sàkk ko. Waaw, ndax lépp rek lu Yàlla sàkk, lu dul Yàlla rek, Yàlla da ko sàkk ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa lahu nuuraani, nuuru jalbin wa nuuru dafhin. Nee na yonent bi nag ñaari leer la am, leer goo xam ne day xëcc ak leer guy dàq. Leer gi xëcc nag, ñi muy xëcc mooy ñi ko sopp te di ko topp, ñooñu lay xëcc, ànd ak ñoom, ànd ak ñoom ba aljanna. Aljanna Yàlla nañ ca bokk. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos naa, saxaaba yi mos nañ koo laaj, mos nañ koo laaj laaj bu neex, mu tontu tontu bu neex. Mu ne waa yow, niñ la bëggee nii, niñ la bëggee ñun saxaaba yi, niñ la soppee, nga xam ne gëmewuñ la, buñ lay xool duñ doyal ci yow. Waaw, léegi te Yàlla ne te yow aljanay firdawsi ngay dëkk. Léegi ñun bu fekkee ne dëkkuñ aljanay firdawsi, ñun duñ la mën a muñ, su boobaa dana métti ci nun de. Mu ne na almaru maa man ahabba. Gis nga, nit ku nekk ka nga sopp, bu ëllëgee fu mu taxaw nga taxaw fa ak moom, fu mu dëkk nga ànd fa ak moom dëkk. Kon cofeel mooy lépp. Moo tax yonent bi ñaari leer yooyu mu am, muy nuuru jalbin ak nuuru dafhin. Nuuru jalbi gi mooy leer googu di ñoddi, ñi muy ñoddi mooy ñi ko bëgg. Ñoom lay xëcc ñu sax ci moom, taqoog moom ba ëllëg ñu dëkk ak moom ca àjjana firdawsi. Nuuru dafhi gi nag mooy ñi muy dàkku, mooy ñi ko bañ. Ñi ko bañ, yal nañ ci Yàlla musal, ñooñu lay dàqu ñuy arrière di terteri ba daanu sawar. Yaasu billah. Kon loolu bokk na ci li sëriñ bi daan digle. Sëriñ bi daana wax ne, nee na roy yonent bi moo war, sallallahu alayhi wa sallam, waaye nee na lu jafe la, te leena rek ko waral mooy ak réer gu tasaaroo ci nit ñi. Ndax ku xamul ñaare roy daf lay jafe, mooy roy sunna, ndax boo xamul sunna doo ko mën a, loo xamul doo ko mën a topp. Waza wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Réer gu bari. Kon nag da nga cey déggee ne kon ab jullit war naa jiital jàng ba xam, doora jaamu, waaye jaamu gépp mu teg ko ci sunna. Mu ne tam wa tabi'ada siratu saxaaba zawil huda wa nuuri bil ijaaba. Mooy saxaaba yi fa leen yonent bi tegoon ci siraatal mustaqim ñu jaar fa. Nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon tagg ci xoqal bukaaw, gaa yu baax yu tedd yu xoqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati. Abki alayhi wa arju fil bukaai qadan ridwaana man fiihi xaabu bil xalaawaati. Ñooñi ñu tedd ñooñu, yoon wañ jaaroon, yoon woowa daa mel ni mujj na far. Ndax lan? Ndax riir, ndax riir. Waaye gaa yu baax yu ragal Yàlla ya, boroom leer ya, ñu baax ñu tedd ña, ñoom it fañ jaaroon day mel ni mujj na di far, di effacé yu ngir réer. Kon réer moom mooy, dafa mel ni mooy ndey lépp lu baaxut, lu yàqu, réer moo ko jur. Kon nag loolu da nga cey dégg ne kon war nañoo jàng. Waaye nag lim digle na ko fu nekk, bind na ko fa. Man talabal wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli. Képp koo xam ne bëgg nga àgg ca Yàlla, na nga ngoy ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko sëriñ bi, ana nuñ ci ngoyee ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne da ngay seet Di xool, di settantal ba gis toppkatu Yàlla, jaamukatu Yàlla boo xam ne du jeng ci biir, du jeng ci biti, tegu ci siraatal mustaqim, di dund xaqiqa ak sharia, di dund sharia xaqiqa. Su ko defee kooki nga taqoog moom, bu ko defee xanaa kon mooy cheikhu murabbi ak cheikhu muraqi. Su ko defee moom daf lay wommat, daf lay wommat jëmale ci Yàlla, waaye bu lay wommat it du la wommat ci ak làmbatu ak toppandoo, waaye daf lay wommat ci xam-xam bu wér. Moo tax mu ni yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Daf lay wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla, bàyyi loola lépp loo xam ne aada la, ndax lu dul aada rek day mel lu dul sunna rek ñaare aada lay doon, te aada boo ko toppee topp ko topp ko day dem ba dugal la ci ay bidaa yu jeex. Kon loolu bokk na ci lim daan soññee moom sëriñ bi. Wax na ne nañu moytu nag jaxasoo yi, jaxasoo boo xam ne amul njëriñ, ndax nee na jaxasoo bu bari bu àndul ak njëriñ day nekk kiiraay diggante taalibi bi ak boroomam, waaye da koy xëcc jëme ci bàkkaar. Gis nga jotaayu rawatina garam place, yonent bi da koo tere, rawatina garam place u mbedd, ndax garam place u mbedd dafa am ay xuquuq, dafa am ay xàq. Xàq yooyu nag bu fekkee yow mënoo koo matal, bàyyi ko, ndax soo ko bàyyiwul da lay sànk. Bu fekkee yow boo toogee ci garam place u mbedd, boo mëntu bàyyi ku la romb nga wax ci moom, bu fa toog. Boo mëntu bàyyi ku la romb te waroo ko xool nga xool ko, bu fa toog. Ku la romb su la nuyoo da nga ko war a nuyu, da nga ko war a fay nuyoo. Yooyu yëpp dafa bokk ci koo xam ne mënoo matal yooyu ba noppi itam toog ga nga toog ca garam place ba di xuus ci ay waxi àdduna. Rawat na ñun léegi daanaka fu ñu toog ñi ngi wax ci politique ak di wax ci loo xam ne amul lu ñu njëriñu tey, amul lu ñu njëriñu ëllëg. Kon loolu sëriñ bi daf nu ko doon wattandikuloo. Tuksiru xultatin bila intifaai ila dunubi wa hijaabi daai, daf lay woo jëmale ci kiiraay. Loolu kiiraay lay doon. Kiiraay mooy baraas boo xam ne day dox sa diggante sa borom. Loolu kon nee na nañ ko moytu. Waxaali dafa bëgg wax lu am solo ci topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax mu am lum jiital, bëgg ñu bàyyi ci xel bu baax. Mu ni waxaalifu nufuusakum fi ma daat lahu maxa ittihaamiha fi ma daat. Na ngeen wuuteeg seeni bakkan ci li leeni bakkan yi di woo. Sa bakkan lim lay woo, lankal, wuuti ci ak moom, bu ko ci wuyu, tuumaal ko. Bu la wooyee ci garam place wala mu woole ci ay fo wala mu woole ci ak mooy Yàlla, tuumaal ko, ne ko li nga may woo du dëgg, maa bañ, danga maa bëgg a sànk, tuumaal ko. Wala takun fi lfathi wal tusbiti l qasda ila mawlaaka multaji an bi shukri ma awlaak. Nee na na nga sax dàkk ci am yéene ju sell ci jublu sa borom, jublu sa borom, te sa dund bi yépp na nga ko jëme ci sant xéewal yi la Yàlla defal. Multaji an bi shukri ma awlaak, xéewal yi la Yàlla defal nga di ko ci sant. Xéewal yi bari na. Wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Xéewalu doomu aadama gim la def te mënoon laa def leneen, loolu xéewal la. Wala xad karram naa bani aadama, def la ngay ab jullit te mënoon laa def ngay ab yéeféer, loola xéewal la. Jox la xel ngay xalaat, xam luy lore ak luy jëriñe, yooyu yëpp ay xéewal la. Jox la ay cër, soo bëggee, soo amee soxla jóg doxi ko, am na ñu mënta doxi. Loo bëgg a xool xool ko, am na ñu mënta xool, yooyu yëpp ay xéewal la. Loo bëgg a déglu dégg, am na ñu mënta dégg, ñoo xam ne yor nañ nopp waaye dégguñu. Yooyu yëpp Yàlla am ñu ko xañ defal la ko, benn bu ci nekk ay milliards mën na koo fay, loolu lépp ay xéewal la. Kon yow xéewal yooyu yëpp jéem koo sante, di ko jaamu, di ko topp ci lim bëgg. Lim bëgg nag dara jiituwu ca maanaam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko di ko topp, ndax loolu rek la Yàlla bëgg, loolu rek moom la Yàlla bëgg. Nee na itam nanu sax ci di tudd Yàlla te di ko sellal. Nee na Loolu de mooy yoonu gaa yu baax yi. Di sikkar fu ñu toll, jàng alquran ak yaatu na, sikkar moom yaatu na, tudd Yàlla, salaatu ala nabi ca la bokk, subhaanallahi ca la bokk, bari na. Bu ko defee nee na daal, waddum ala dikri ma al ixlaasi fa innahu tariqu lil xulaasi, mooy yoonu gaa yu sellal ya. Waaye nee na itam na nga jàpp ci sharia te bu ko wàcc mukk mukk, na nga jàpp ci sharia. Wala takun muntabia sharia fa nafsuha ila rada zaria. Koo xam ne da nga fay wëcc sharia, nekk ci xaqiqa ni gaa yi daan def, sufu yànk laa bàyyi fële sariya. Sëñ Tuubaa ne ku ko def da nga daanu ci kambu alkande. Kon da ngay boole ñaar yépp, muy boole sariya ak xaqiqa. Sariya mooy li Yàlla wax ni nii laa bëgg, nañ jullee nii, nañ wooree nii, nañ génne nii asaka, waaw, nii laa ko bëggee, nga di ko defee noonu. Xaqiqa ba nag mooy nga di ko def ngir jëmmi suñ borom, nga di ko sellal. Wa mu ni na nga moytu, na nga moytu di dëkkaale ku dul Yàlla ci biir ak ci biti. Kon lim ñuy digal mooy nañuy fu ñu toll rek nañ def Yàlla muy suñ dëkkaale. Mooy boo wéetee ak boo wéetalikoo na nga bàyyi xel Yàlla, ne Yàlla mi ngi ànd ak yow, amul dara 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 lu ko ump ci yow. Ala si bi sëriñ bi di jàngalee ci Mawaahibul Quddus tawhid, bi mu ñëwee ba ci buntu uluhiya, al uluhiyatu mi ngi jógee ci Allahu. Mi ngi jàngale ne dafa am fukki sifaat ak benn yoo xam ne moo tax Yàlla di Yàlla. Moo tax Yàlla di Yàlla, nga xam ne fukki sifaat yooyu ak benn moo dajee ci Yàlla, moo tax Yàlla di Yàlla, moo taxit ku dul Yàlla doo Yàlla. Yooyu dajaa bokk mooy Yàlla daa wuutiwu dara, amul dara it lu ko mën a rëcc. Xam nga Yàlla dafa am gis, dafa am gis, gis boo xam ne du bët, Yàlla amut bët, waaye gis la am. Bët bu ci dara duggee, boroom dootu am jàmm wala dootul gis, wala mën naa dem ba mu yàgg mu fatt wala mu gumba. Yàlla nag amul bët waaye gis la am. Yàlla amul nopp waaye dégg la am, mu ngi ko cee leeral. Yooyu moo tax mu ne fu ñu nekk nañu dëkkaaleeg Yàlla moom. Mooy li ñu koor doon jàngal rek ci biir koor gi, nga xam ne koo ci gis ci woy woor yi fu mu jëm mi ngi ànd ak boroomam. Loolu moo tax muy bàyyi xel lépp lu Yàlla bëggul mu bàyyi ko. Loolu nag la wax ne bu dee biir koor gi ak biti koor gi yépp nañ sax ci loolu, mooy di dëkkaaleeg suñu borom, di ko bàyyi xel ci lépp. Waxzar rahaaka Allahu an tusaakina xayral jalili zahiran wa batina. Mu ne itam nañuy xisaab sunu bakkan ci suba yi ak ngoon yi. Xam nga xisaab day am ëllëg, mooy régler. Bu ëllëg yowmal qiyaamatu ñu xool say jëf nga teg, ñépp di ko gis, ñépp teewee ko. Loolu rek doy na gàcc. Ñuy xool jëf yu baax yeeg yu baaxut yi. Mu ne nag yow loolu bala nga faa àgg, na nga ko tàmbalee fii yow di ko defal sa bopp. Mooy saa yoo xëyee ba jant soo wala ba ngoon, na nga régler yow ci subaak léegi loo def ci lu baax. Ci subaak léegi fan laa dem, fan laa dugg, lan laa fi wax, ndax jàng naa fi alquran, ndax jàng naa fi xasiida, ndax def naa fi salaatu ala nabi, ndax tooñ naa fi, ndax jëw naa fi, ndax rambaaj naa fi. Yooyu nee na nañ koy def suba ak ngoon. Loolu mooy moom la ñuy digal suba, bu suba teelee nañ ko def. Nañu seet suñu bopp ci guddi gi, lan lañ def ci biir guddi gi. Bu jant sooyee ñu jéem a régler suñu bopp lan lañ def ci suba ak léegi ci lu baax ak ci ab safaan. Wa xaasibi nafsa sabaaxan wa masa takun xadan liman aza muqaddasa. Nee na loolu buñ ko defee day tax ñu sell, day tax ñu jag. Waaw, yaakaar naa ne loolu ku koy def ku nekk sag dund moom da nga ko sakkanal ci lu neex Yàlla. Mu ni tam nañu sax ci tuub jamono bu nekk, ndax loolu yonent bi da ko daan def. Nee na bis bu nekk dana jéggulu lu mat 100 yoon wala bi 70 yoon. Kon yal na suñu Borom defal dégg ak topp. In uridu illa al-islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Dalla Ngabou TV.com di fësal bépp doxinu mbootaay gu na ma jëme réew mi ca kanam. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, tangeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneeni vidéo yu gën a taaru.